Gars yi, paa bi nag benn trafication de drogue bu mag la quoi, yéen a ngi seen. Mais ci changé nag ci la ko police créé fii nii, muy xool saak, mais bi mu ubbee saak bi, bi mu tourné, dafa jékki-jékki rek gis police ci ginnaawam quoi. Mais bu gisee police nag dafa tiit. Ci la ko police ne: "Ibbil, lan moo nekk ci saak bi? Ibbil ma xool." Paa bi jël la nekkee foofu di ko wax naan ko saak bi dara néew ci, ay bagages yu ma war a livrer rek moo ci nekk quoi. Ci changé nag ci la ko police bi reewee, mais police bi dane ko: "Xaaral ma ñëw indi xaaj bi bu xool ba xam drogue ba fi nekk wala." Mais paa bi ci changé nag dafa dem jël ci ato bi fee benn biteel boo xam ne bu ko laalelee xaj bi rek, xaj bi dootul mën a xeeñcu ba xam fii drogue nekk na fi wala nekk fi quoi. Yéen ngi seen ci moom la fóone la xaj bi, mais police bi da kaa comprendre ni ko: "Xaaral ma ñëw yow." Yéen ngi seen. Mais changé nag 12 ans après, paa bi dafa ñëw fii nii ci gangu bande bi, mais bande yi dañ koy reetaan, mais dafa ni ñëw fii nii pour bëgg li nga xam ne moo di jabar, parce que paa bi amul benn jabar quoi. Yéen seen changé nag ci la ñëwee ci gars yi, ñu naan ko damaa bëgg jabar, mais ci leen ko proposé femme bi nii, mais femme bi dafa jékki-jékki daal décidé nii ko: "Man bëgguma kii quoi." Yéen ngi seen ni ci la indee femme bi, femme bi da koo xool rek daal di tourné waat. Yéen ngi seen ni. Mais changé nag ci la ko waaji ne: "Lan ngay tourné? Xanaa duma nit quoi?" Yéen ngi seen ni ci la koy expliqué waa ji naan ko kii nit la te moo ëpp xaalis ci dëkk bi, parce que ay livraison bu garaaw lay def. Yéen ngi seen ni. Mais changé nag ci la yeneen bandi ñëwee foofu noonu ni ko: "Dama bëgg nga jàllaleel ñu benn drogue." Mais changé nag paa bi ci la d'accord ñëw fii nii ci tuule bi di defar atome bi. Mais bi muy defar atome bi nag, fii nii ay bandi yu garaaw fi ne, te bandi yi nii ñoom lay dem mu mujj lëkkalool, parce que bandi yi nii ay drogue rek la ñuy jàllale, ñoom ay drogue rek la ñuy jàllale. Ci la ko bandi waxee nag: "Yow, lan mooy sa liggéey?" Mais ci la ko bandi tiimale fital di ko wax naan: "Lan mooy sa liggéey?" Ñu naan mu naan leen: "Man damay jàllale drogue." Naan leen: "Boo leen bëggee sax ma jàllale leen drogue quoi." Te bandi dañ kaa bëggoon a rey, moo tax mu wax leen loolu. Mais saa nag ci la leen bandi defaree ato ba pare, taal ko daal koy bàyyi mu dem. Yéen seen ni. Mais saa nag ci la ko bandi yi ñëwee fay xaalis bëri, mais waa ji bi mu ko gisee dafa tiit, parce que waa ji dafa yaakaar ni xaalis bi da koy agressé, mais dañu ko: "Jox ma sa numéro téléphone." Mais saa yi nag bi mu ñëwee fii nii, grand bi dafa am ay ñu nekk foofu noonu di baal, mais femme bi kuntaanu juba tey quoi. Yéen seen ni. Mais saa yi nag moom grand bi ci la ko yeneen bandi woowaatee ni ko: "Damaa bëgg nga livreel ñu ak drogue." Mais si saa yi nag, mais kin woox ak kii ñëw bokkuñ quoi. Si saa yi nag bandi ci leen ibbee ato waa ji, daal di jël xaalis bi fi newoon, daal di jël téléphone paa bi, daal di koy yàqu quoi. Mais gars yi, maa ngi leen di ñaan ngeen abonné ci sama chaîne YouTube bi, gars yi, ñu matal 10 000 abonnés wala 1000 abonnés. Sama gars yi, vidéo complète yëpp fi laa koy dugal. Mais saa yi nag ci la ko ay bandi woowee ni ko: "Foo mën a nekk, ñëwal léegi, danoo bëgg nga livrer leen, nga livrer ñu léegi benn drogue quoi." Yéen ngi seen saa yi nag moom ci la ñëwee commencé dugg ci atom, daal di demaat ñëw si tool bi, parce que moom heure buy dem rek day ñëw fii nii, gars yi xoolal ko li nga xam si moo di kii bi quoi, ato bi. Yéen ngi seen nii. Mais saa yi nag ci la demee ci doon yóbbu livré bi, mais dafa am lu nekkoon ci ginnaaw oto bi, ci loolu ci la doon xool, te loolu noonu nekkoon ci ginnaaw oto bi, li bandi defoon ci saak bi moo ko nar a indil ngandi problème quoi, sama gars yi. Yéen ngi seen nii. Mais waaye nag ci saa ci la day fii nag ñëw, xam na ne gars yi ñoo ngi koy localiser, mu sànni téléphone bi ci poubelle bi. Mais bi mu ñëwee nag, ki nga xam ne moo di grand bi, instant bi da ngaa teg bët quoi, te moom dafa bëgg ay comme pa bi jàngal ko li muy liggéey, parce que li muy liggéey dafa am xaalis. Mais saa nag ci la tafee benn caméra foofu noonu, am fépp fu mu nekk rek waa ji da koy xam quoi. Yéen seen. Mais saa nag waa ji ci la ko toppee foofu noonu ci àll bi. Mais gars yi, maa ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi, ngeen aimé vidéo bi aussi, ngeen partagé ko quoi. Mais saa nag pa bi ci la dawalee ba ci àll bi, fekk fi ay nit yu taxaw, mais bande bi dafa taxaw tamit, moom bëggul waa ji xam ne moom lay topp quoi, te parce que waa ji nii ñii la war a indil drogue bi. Mais bi mu indee drogue bi nag, dañu leen def leen nang nag bu leen kenn gis, parce que bu kenn xam ne man maa indi drogue bi quoi. Te loo ci xamul, waa ji dafa defoon benn caméra foofu noonu. Mais saa nag ci la waa ji livré bu ñëw nag, commencé dugg fa noonu ci baal bi, commencé ne foofu di caaxaan, mais waa ji ba tey doo koo teg bët, doo koo topp quoi. Yéen seen yi, parce que waa ji dafa bëgg grand bi, paa bi daal di koy jàngal li muy livré. Mais changé nag ci la ñëwee fii nii, commencé topp li nga xam si moo di waa ji. Mais bi mu toppee waa ji ba mu dugg ci ato ci ka bande bi quoi, mais ki nga xam ne moo di waa ji nii dafa woote seen chef bi ni ko: "Gis naa ku ma koom si nii, lépp loo ko jox si drogue rek mu jàllale ko quoi." Yéen seen nii. Mais changé ci la naan ko: "Est-ce que kooku wóor na? Mën nga maa jox adresse am ak fan la dëkk quoi?" Yéen seen nii. Mais changé ci la koy waxee: "Kooku noonu moo gën a wóor ci dëkk bi, képp kuy jàllale drogue rek ci moom ngay dem." Yéen seen nii. Mais changé nag ci la ki nga xam si moo di waa ji ni jox ko adresse bi ni: "Damaa bëgg nga toppal ma waa ji ba xam kii li muy wax dëgg la wala du dëgg, parce que damaa bëgg jàllale benn drogue bu mag te moom rek laa ci yaakaar nag." Ci changé nag ci la ñëwee fii nii ci gang bi, ànd ak waa ji mu ñëwoon. Grand bi naan ko: "Dama bëgg nga jàllaleel ñu benn drogue, te ñun dañoo bëgg nga wax ñu nan ngay def ba jàllale drogue yi fii quoi." Paa bi naan leen: "Man damay jàllale drogue, mais man ci ay xeer rek laay jaarale policiers yi ba duñ dem." Mais changé nag ci la benn policier ñëwee foofu noonu, commencé discuter, commencé naan leen: "Yéen, damaa dégg ngeen waxi drogue ngeen di wax quoi." Yéen seen Mais saa nag ci la ko waa ji ne ñun defuñ dara. Ci la ko waa police bi ne ibbil sa oto bi ma xool lan moo ci nekk. Ci saa ci la ibbee nag daal di commencé tijji, mais ki nga xam si moo di waajum àndal dafa commencé génne fital gi. Mais mu génne fital dafa yaakaaroon ne paa bi instant bi dafa yor drogue quoi. Mais saa ci la police yi jëlee affaire bi daal di dem mujj ko tijji. Ci saa nag ci waa ci la dugalaatee fital gi. Mais gars yi, maa ngi leen di ñaan ngeen abonné ci compte bi, ngeen aimé vidéo bi aussi, ngeen partage ko gars yi, loolu dafa am solo. Waaj nag ci saa ci la ñëwee fii nii toog ak ki nga xam si moo di chef de bande bi gën a mag fii. Mais saa nag bande bi ci la naan ko yow ay at dégg naa yaa ngi livrer drogue te kenn mus laa jàpp te police mus laa def dara quoi, yéen seen i. Mais saa nag ci la ko benn entreprise bu mag wooyee fii nii daal di ko fi dalal. Mais bi mu ko dalee, bi mu demee bay toog nag, femme bi da kaa gis rek daal di àndu, parce que femme bi dafa yaakaar ni kii benn pauvre la, yorul dara. Ci saa yi nag ci la waxee femme bi yow lan nga may dawee quoi. Mais ci femme bi nag ci la naan ko man du ma toog comme ni yorul. Mais saa yi nag bande yi ci lañ ko indee ci àll bi, parce que bande yi dañoo bëgg mu livrer leen drogue bu bëri te ñoom duñ ko fay. Paa bi nag ci saa ci la bañee loolu noonu, mais bande yi dañ koo commencé nekkoon di ko santas naan ko bis boo ko defut dan lay rey fii nii suul la fi te kenn du ko yëg quoi. Mais saa yi nag ci la indiwaatee atome bi ci kab bande. Mais bi mu demee bay livrer drogue bi nag dafa am ato police bu ko topp, mais boobu noonu day mujjee échec quoi, yéen a ngi seen ni. Mais saa nag ci la am ato yu ko topp, am ato, am ay hélico yu ne ci kaw di ko wër quoi, parce que waa ji nag dafa am ñu ko yoole. Mais saa nag ci la ñëwee fii nii, bande bi naan ko gis nga drogue bii nii bis buñ la jàppee tey jii nii xamal ne dan lay rey quoi, bii moom bis buñ la jàppee dan lay rey. Mais saa nag ci la ko bande bi joxe drogue bu bëri ni ko damaa bëgg nga jàlleel ma ko bërëb sàngam quoi. Mais saa nag bi mu gisee police ñëw ci buntu këram dafa daal di tiit quoi, yéen seen dafa daal di tiit ci changé. Mais changé nag ci la demee li nga xam si moo di grand bi daal di ko invité fii nii di ko laaj naan ko man damaa bëgg nga jàngal ma liggéey bi ngay def, may transféré ay drogue ak yooyu noonu. Mais bi mu transféré drogue nag, drogue bi bis bu jàlloon rek gars yi dañ koy jàpp. Mais changé nag ci la ko doom ji woowee ni ko instant bi sa jabar dafa nekk hôpital te instant yi boo yeexee léegi mu dee. Paa bi ci la naan ko lan ban hôpital la nekk quoi, yéen a ngi seen. Instant yi nag paa bi ci la jaaxee, ci la ñëwee ci hôpital bi. Mais biñ ko wanee jabar ji dafa fekk mu jabar ji dafa foon. Bandi nag livraison bi dafa tardé, instant bi bandi ñoo ngi ci àll bi di ko xaar te bandi yi nar nañ kaa andil ngande problème bu defut liñ ko sant. Paa bi nag ci instant ci la jaale parce que jabaram instant bi dafa décédé te livraison bi bu ko yóbbul rek bandi mën nañ kaa rey quoi. Mais instant nag ci leen ñëwee fii nii di jenc li nga xam si moo di jabar yi. Biñ ko jencee ba pare nag paa bi dafa bëggoon a njëkkantoo daal di daw livré ji, mais ki nga xam si moo di rak ci dakaa woo ne ko mënu ko dem. Ci saa nag ci la bandi ñëwee li kër paa bi commencé dugg di xool paa bi ba xam yow fan nga nekk. Ci saa nag ci la ko bandi jàppee ni ko yow lan moo tax li la waxoon nga def ko defoo ko quoi, yéen ngi seen ni. Mais gars yi, ngir yàlla maa ngi leen di ñaan ngeen abonné ci sama chaîne YouTube bi gars yi, ñu matal 10 000 abonné wala 1000 abonné. Ci saa nag bandi ci leen ko commencé jàpp foofu noonu, commencé ka santas. Mais paa bi dafa ni leen man sama jabar moo décédé, mënu ma ko fee bàyyi di dem di livrer ji fenn quoi, yéen ngi seen ni. Mais paa bi nag ci saa ci la sonné, mais mujj bandi dañ ni ko boo livre dan lay rey. Ci la livré jee nag police daal koy kar foofu noonu, parce que police ñoom kàmbal naan ko bu yàgg, am na ate yu ko toppoon bu yàgg quoi, yéen ngi seen ni. Saa nag ci leen jàppee li nga xam si moo di paa bi indi ko ci avocat bi. Ci lañ koy laajee nag naan ko yow instant bi drogue bu bëri nga yoroon te fii instant bi ngir dund lan lay tëj quoi, yéen ngi seen nii. Mais instant bi dañ kaa takkal ma noonu nag mu commencé funanteeg jabar ji, xam na ni instant bi dañ koy tëj prison. Mais gars yi, maa ngi leen di ñaan ngeen abonné, mandil leen yeneen vidéo yu dàq yi sama gars yi. Gars yi, waa ji nag benn sankatu néew la quoi, moom nag yëpp néew bu fi dee dañ koy indi mu jox mu sang ko, yéen ngi seen ni quoi. Moom nag saa ci lañ ko indilee fii nii benn néew mu koy sang, te fekk na néew bi muy sang moo gën a garaaw fii nii quoi, yéen ngi seen nii. Mais bi mu ko li nga xam si moo di sang na ko pare, commencé xool kanam gi ba xam kii moo ngi daa dee na wala deewut quoi, yéen seen nii. Mais saa nag bi mu xamee ni femme bi dee na instant bi ci la commencé jël li nga xam si moo di affaire yi mu yoroon foofu noonu, commencé tapp li nga xam si moo di bët yi gars yi, yéen seen nii. Mais saa nag ci la jëlee benn affaire mu yoroon daal ko defoon noonu, daa di mën a tapp bëri. Même tapp bëri nag ci saa ci la commencé nekkoon di maquillage néew bi quoi, yéen a ngi seen. Mais saa ci la commencé nekkoon di defar néew bi, yéen a ngi seen nii. Mais saa ci la ko waa ji ñëwee ni ko gaawal tuuti, léegi ñiy jël si néew bi ñoo ngi ñëw quoi, yéen a ngi seen nii. Ci la commencé defar néew bi nag. Mais gars yi, yéen ñi soxla compte bêta TikTok di leen mën di fay chaque mois, man ngeen maa yónnee message, numéro baa ngi ci biir, ñu defaral leen ko à 3000 francs. Da ngeen dem ci sama chaîne YouTube abonné foofu noonu, lee baa ngi ci biir compte. Mais femme bi nag waa ji xamul ni bi mu jëlee xaalis bi femme bi si gën ba xool ko quoi, wax naa ak moom. Mais changé nag ci leen ko indilaatee néew bi, mais bi mu jugee rek néew bi da ngaa daal di kott. Mais gars yi, abonné leen, ma indil leen partie 2 bi. Salaam gars yi, femme bi ngeen di gis nag jëkkëram dafa demoon guerre, mais bi mu gisee nag militaire bee nee di ñëw da koo teg jëkkër ji, mu daal di simeeku ba kaa defar surprise. Mais bi mu làqatu foofu noonu, mais bi nga xam si ne militaire bi ñëw na dugg ci kër gi quoi, ndaw si dafa làqatu. Mais làqatu nag bi mu xoolee waa ji xam na ni kii nii nekkul jëkkër ji quoi, yéen seen ni. Waaye nag ci la nekkee fa noonu di wër li nga xam si moo di kan moo ne ci kër gi. Ci la femme bi jaaxle ni waaw kii nii moom nekkul sama jëkkër. Ci saa nag ci la ko bette ginnaaw daal di koy dóor benn bor rek, waa ji daal di Daanu foofu quoi. Yéen seen ni ci la ko naan waxee naan ko: "Yow, lan ngay def sama kër nii?" Ci la ko waajee waxee naan: "Taxul ma expliqué la, sa jëkkër moom fendi dafa décidé quoi." Yéen seen ni moom la koy wan photo bi naan ko dëkk dafa des ci xeex ba. Moom nag ci changé ci la toogee foofu noonu di jooy. Mais gars yi, yéen ñu soxla compte bêta TikTok di leen man di fay chaque mois, man ngeen ma envoyé message, sama numéro baa ngi ci biir, ñu defar leen ko 3000 francs. Gars yi, dem leen ci sama chaîne YouTube ngeen abonné foofu noonu, lee baa ngi ci biir compte, vidéo complète yëpp fa laa koy dugal. Militaire bi nag ci changé ci la waxtaanee moom naan ko: "Muñal, lu metti góor lay dal quoi." Yéen seen yi, mais femme bi ci la nekkee foofu noonu di jooy. Par la suite militaire bi ci la tekkee baagu jaar bi mu yoroon, daal di koy takkal bosam quoi, ni ko: "Bis mi ki tey pare naa man ak yow ñu nekk, nga nekk sama jabar quoi." Yéen seen yi, parce que jëkkër ji dee na bu yàgg. Ci saa yi nag ci la nekkee ci kër gi, ñoom ñaar ñoo commencé nekk ci fii nii, commencé di bëggante quoi. Mais waa ji ba tey taxul mu fàtte jëkkër ji. Mais gars yi, abonné leen, ngeen aimé vidéo, ma indi leen partie 2 bi.